Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey lundi di 3 mars 2023. Ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Suba mardi 4 avril, Sénégal dina fêter 63e anniversaire bi mu moomee boppam ak léegi. Thème bi nag ñu tànn ko muy ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ak nag aar bi nga xam ne moom la ñu war a aar koomu réew mi. Boobule fête nag war a am fi nga xam ne moom mooy boulevard bu Général de Gaulle. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moom mooy colonel Mbaye Guèye, di commandant zone militaire numéro 1 bi nga xam ne sax moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum organisation boobule défilé militaire ak civil. Moom nag nee na fi mu nekk nii daal lépp yemb na ngir ñu mën a amal daal défilé bu am solo. Moom sax nee na mbir mi dina am kon ab défilé civil, défilé motorisé aérien ak défilé à pied ak it ay majorettes yoo xam ne kon dinañu wane seen bopp. Loolu yëpp nag war a am ci njiital Macky Sall di njiitu réew mi. Moom sax njiitu réew mi kon guddik tey ñu ngi koy xaar mu amal discours à la nation bi nga xam ne moom lay amal buñ ne ëllëg mooy 4 avril. Ba léegi dañuy àddu jëmale ci boobule fête bu 4 avril. Démb nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nag dañoo xamle ne boobule fête duñ ca teew, donte nag njiitu réew Macky Sall sax jébbal na leen ab invitation boo xam ne kon ministère de l'Intérieur moo leen ko yeggee. Ñoom nag nee nañ li tax daal ñu ne duñ teew ci boobule fête mooy daal li ñu jàpp moom mooy ba fi mu nekk nii njiitu réew mi Macky Sall defagul lenn loo xam ne daal doxagul daal ay jéego yoo xam ne la pour indi jàmm, gannaaw bi nga xamee ne sax kon réew mi Sénégal mu ngi ci ab tension politique ak sociale boo xam ne kon mu ngi koy dund ba léegi. Tax na ba ñu ne invitation boobu kon nanguwuñ ko, du ñu dem ci boobule fête de l'indépendance. Aminata Touré it li ni mel la def, moom it nee na boobule fête du fa dem, gannaaw bi nga xam ne moom it yónnee nañ ko ab invitation. Wante it nee na mu ngi fàttali ne kon nañ ko delloo mandaam député bi nga xam ne dafa jàpp ne dañ ko fuqati ci lu dul yoon. Muy laaj kon jiitu réew mi Macky Sall ñu delloo koko, moom Aminata Touré nekkoon fi premier ministre. Ay xeexoo yoo xam ne dafa am ci diggante ay nappkat yu Kayaar ak yu Mboro ci dimanche bi nag, ba sax ñu bëri am ci ay gaañu gaañu. APS ñoo ñu ko yeggee, ka jokkook ñoom di nga xam ne moom mooy coordonnateur bu comité local de la pêche artisanale bu Kayaar, di wuyoo ci Mor Mbeng. Moom nag nee na daal ñoom daal dañoo yeewoo ak yooyule mbir. Ñu ne nag ay nappkat yoo xam ne kon dañoo jóge woon foofale ca Kayaar, mu ne kon di napp, ñoom la daal ay nappkat yu Mboro dogaale, ñu ne ba sax xeex ak ñoom, mu ne lakk Sénégal, wante it amit ñoo xam ne gaañ nañ leen ca. Kon bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy Mor Meng mi def boobule déclaration te wax ko suñu naataango yu APS. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek République démocratique du Congo. Foofu nag ab jéeye moo fa am, muy glissement de terrain, maanaam suuf su yëngu ba lu toll ci 19 personnes ñàkk fa seen bakkan. Mu ngi amee nag Bulwa, nekk fi ñuy wax Masisi, ci territoire bu province bu Nord Kivu. Bu ñu sukkandikoo nag ci nga xam ne moom mooy chef de village ba, ki indi ay kàddoom nag moom mooy suñu naataango yu VOA Afrique. Beneen xibaar ñeel Afrique, muy ca Burkina Faso. Foofu nag ña nga xam ne ñoom ñooy militaires ya jiite pouvoir ba, ñoom nag ñoo dàq ñaari correspondant français yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoon fi nga xam ne moom mooy journal bi ñuy woowee Le Monde ak beneen bii di Libération. Ñoom ñaar nag kon daal boobule réew kon di Burkina Faso daf leen dàq ci dëkkam. Loolu nag di wane kon jafe-jafe yi nga xam ne fi mu nekk nii am na ci diggante ki nga xam ne moom mooy France ak Burkina Faso. Kon li ni mel da koy gën a fësal. Loolu sax am kon ci jamono joo xam ne lu yàggul dala rek, 5 fan rek la am boobaak léegi, ñi nga xam ne ñoom ñooy soldat soosu jiite Burkina Faso dañoo suspendroon chaîne bii di France 24 foofu la ca réew ma.
Xibaaru bitim réew lañu koy jeexalee. Njëgu pétrole bi nag, ñu ne moom moo xëy rek yokk yokk bu métti tey jii ci bésu ba lundi bi. Ñu ne li ko waral nag, dafa am ay dëkk yu bëri yoo xam ne dañuy produire pétrole. Ñoom nag ñoom ñoo xamle ne dañuy wàññi seenu production. Ñu ne bokk na ci dëkk yooyu Irak, Algérie, Arabie Saoudite, Émirats arabes unis, Oman ak Koweït. Ñoom nag nee nañ daal dañoo bëgg a wàññi kon seen production ci mois de mai bi. Kon bu ñëwee, ñu ne nag li ni mel daal dañoo bëgg a indiwaat ab yemamaay ci li nga xam ne moom mooy marché bu pétrole bi. Ñu ne li nga xam ne moom moo nekkoon prix bu baril bi ñuy wax WTI américain yéegoon na ba li nga xam ne jóge na kon 5,74 % dem ba 80,1 dollar. Li nga xam ne nag moom mooy baril Brent bi nga xam ne kon mer Nord lay bàyyeekoo, ñu ne boobu nag jóge na ci 5,67 % yéeg ba fi nga xam ne moom mooy 84,82 dollar, bu sukkandikoo kon suñuy naataango yu France 24.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.